Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Képp kuy patriote, bul tontooti Ndeye Khady Ndiaye, bàyyi leen ko man ma duma ko. Ndeye Khady Ndiaye mu taxawoon devant le procureur, le juge yëkkati Alxuraanu Karim ni mu sele waat ne Sonko taqewul laalewul. Tey moo banque wëlbatiku bëgg Aziz Faye jox ko xaalis ak Mansour Faye di ko jox xaalis di ko fay, te loolu moo am. Mu wëlbatiku waat ne day taqal Ousmane Sonko. Ndeye Khady Ndiaye mi patriote yi boole woon kañotal ko plus de 80 millions francs CFA, mu banque tey moo génnaat tey. Ndeye Khady Ndiaye, bàyyi leen ko man, man la contacté. Ndeye Khady Ndiaye man la woo, ma enregistré ko, mu ne ma yaa ma mën a jàppale yow Adamo, yow la patriote yi jox bopp, yow rek yaa ma mën a delloosi ne day dugal Mansour Faye ci appel bi ak Aziz Faye. Je pèse bien les mots, ay appel la, ah, ci appel bi ñu jox ma.
Yow mi nga xam ne da nga wut AirPod ba sonn, mënoo daje ak AirPod bu baax, da ngay wut ci AirPod Q Series nouveauté 2026 nga xam ne mooy def tendance ci monde bi actuellement. Li tax ñu bari taamu ko mooy qualité son bi ak qualité appel bi ak qualité audio bi nga xamante ni moom ngay am ci AirPod bi. AirPod bi nag benn boîte la bu am 4 pièces, maanaam 4 nopp lay am au lieu de 2, 4 lay nekk. Ñu la koy jaay à 10 000 francs, la livraison est gratuite. Batterie bi mën na dem ba semaine nga doog ko chargé. Boo chargé benn oreille bi, mën nga ci déglu plus de 8 heures de temps muy doog a wàcc. Mën nga ñu contacter par WhatsApp ci numéro boobu di affiché pour passer sa commande. Paiement bi arrivé payé la, maanaam dañ lay livrer ba pare nga doog a fay.
Xaalis ma défendre ko, indiwaat ko, dal ci kaw Ousmane Sonko. Ma ne ko du ma ko def. Man ndax Ndeye Khady Ndiaye jot na maa yónnee nag 300 000, waaye ngaanguma yàbbiwu ma. Ma ne leen man kenn mënu maa jënd ci Ousmane Sonko, kenn mënu maa jox xaalis ba may wax ci Ousmane Sonko. Ndeye Khady Ndiaye bu ma ko jàppee suba, patriote yi du doy. Joxe naa rendez-vous incha Allah rabbi suba la dimanche à partir de 23 heures heure Europe, 21 heures Sénégal. Man Adama dinaa live. Appel yi nag dinaa leen si ñamal tuuti, ndax Ndeye Khady Ndiaye ba tey bëggul woon yéen ngeen xam ne moo ma yónni ci yéen, bëggul woon ngeen xam ne ah maa ngi wax ak moom. Dinaa téegal ndeyam ba mu xam ne Ousmane Sonko du morom man ay.
Ndeye Khady Ndiaye moo ma woo appel, dugal Aziz Faye rakku Mansour Faye ak Mansour Faye magu Marème Faye Sall. Ñu ne man dañ may jéem a jënd, mais man kenn mënu maa jënd ci patriote yi. Moom li mu bëggoon ma wax du ma ko wax, te man nax naa leen, te xam naa ne nax naa leen. Soo dégloo audio bi dama la ci ñamal tuuti appel.
A'uuzu billahi mina seytaan rajim. Yàlla nañu saa borom may mujj gu rafet. Wallaay ndeysaan, temps amut. Iblis mi nga xam ne dañuy muslu ci moom, na ngeen xam ne kenn dëq ko woon jaamu Yàlla, waaye tey gis ngeen fan la mujj. Kon nag yàlla nañu saa borom may li nga xam ne mooy mujj gu rafet. Damay wax ci ki nga xam ne nag mooy sama nijaay Ousmane Sonko. Li tax ma wooyee ko nijaay nag mooy man góor xawma ci bàjjan, nijaay laa ci xam wala papa wala leneen, waaye góor gu ñuy wax bàjjan moom yàlla na ma ci Yàlla musal. Wallaay ndeysaan, te amut. Ki nga xam ne mooy sa waajuru jigéen, yow président Ousmane Sonko di sama nijaay, sa waajuru jigéen de bu taxawoon daane nañ bàyyi Ousmane Sonko ndax ku bon la, damay bàyyi sa waajuru jigéen topp Ousmane Sonko ba tey. Say doom bu ñu taxawoon daane président Ousmane Sonko de sama suñu papa la, waaye ku nit ku bon la, day def li day def laa, dinaa bàyyi say doom yëpp, waaye tu tax ma bàyyi président Ousmane Sonko. Say soxna tamit bu ñu taxawoon daan ne président Ousmane Sonko mii seen borom kër de day def li day def laa, nit ku bon la, dinaa bàyyi say soxna yëpp, mais teew damay topp président Ousmane Sonko. Say xarit, say mbokk, ñi nga bokkal parti yëpp, ñi la jege, bu ñu taxawoon ñoom ñëpp daane président Ousmane Sonko de ku bon la, day def li day def laa, nañ ko bàyyi, ma bàyyi ñëpp topp président Ousmane Sonko. Moom président Ousmane Sonko bu taxawee moom tamit daan ne bàyyi leen ma, nit ku bon laa, maa def lii, maa def laa, maa def laa, damay bàyyi ba mu yeggal, ma ne ko dangaa sonn rek, waaye miloo noonu du tax ma bàyyi la, dama lay topp man président, yow président Ousmane Sonko. Fii laa nekk ak président Ousmane, bugguma kenn présenté waan beneen président Ousmane Sonko. Man président Ousmane Sonko ma xas ba xam rek laa xam. Wallaay ndeysaan, tàmm tey ñu focus. Tey ci samedi bi nag gis ngeen président Ousmane Sonko ma nga foofu ca Tiwaawoon, Thiès ak fi nga xam ne mooy Kaolack, di wër ci kër ëttu kër diine yi. Yàlla nañu Yàlla sàmmal Seydina Ousmane Sonko, yàlla nañu Yàlla sàmmal Seydina Ousmane Sonko. Dénk nañ la Yàlla Seydina Ousmane Sonko, Seydina Ousmane Sonko dénk nañ la saa borom. Wallaay ndeysaan, temps amut. Nañ focus seet tët, wallaay ndeysaan, temps amut.
Preuve laa yore, ma ñamal leen tuuti rek patriote yi.
Ma benn patriote bi taf Ndeye Khady Ndiaye di wax si moom, parce que benn kilifa bu mag bu ne si biir patriote bi woo na ma téléphone, nee na ma bis ni ki tey jox naa la lépp loo xam ne li nga kii Ndeye Khady la pour lu ñu koy waxee sax pour nga protéger Ndeye Khady, parce que boo tëbee tëb rek te waxoo loolu, ñoom mën nañoo jàpp ne man maa la woo téléphone. Comprendre nga? Léegi yow boo waxee loolu, xam nga kilifa yi nekk Pastef bëri na, kenn du xam kan la.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Ña fa nekk bëri na, tuddoo tur, da ngay wax carrément ne bis ni ki tey bëgguma kenn benn patriote bu tafati Ndeye Khady Ndiaye, parce que am na benn kilifa gu mag.
Tuuti laa leen di ñamal rek, appel yi bëri na. Rendez-vous demain incha Allahu rabbi, 21h Sénégal. Ciao.
Ma ne ko si bàjjen kay bàjjen, fekk góor gi ne lëng yori bagaasam, nga naan ko bàjjen. Xam nga ne loolu waaye du munta weesu loolu. Man nit laa mën a gis mu ñëw seede ci nit, waat ci alxuraan, waat ci sa bàmmeelu biir, waat ci sa baqanu doom, waat ne kii moo fi gën, waat ne lii yépp amul. Tey nga wëlbati ko bëgg ñëw gëmloo ne ni mel dafa am. Xamal moo andi lii caisse noire bi. Caisse noire bi la ñuy bañ koo tudd. Caisse noire bi ku ko tudd ku nekk rek moo tax wax ñu andiwaat beneen mbir boo xam ne dañoo jàpp ne ñun war nañoo mën a xeex ak ñun ci cadre boobu tey, or que ne dañuy trompé wu lourdement. Am na benn team boo xam ne mooy team riposte. Team riposte nag dañuy war a jox chapeau. Yooyu des fois da ciy baax ndax affaire yi ñett la lañ koy séddalee. Ñi dañuy wax.
Kon Ndeye Khady Ndiaye, yow yaa rey sa doom. Ndeye Khady Ndiaye, Ndeye Khady Ndiaye, yow yaa rey sa doom. Ndeye Khady Ndiaye, yaa ñàkk jom bilaay, yaa ñàkk rasu. Ndeye Khady Ndiaye, kon yow yaa rey sa doom, yow yaa fen ba rey sa doom. Ndeye Khady Ndiaye, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. La hawla wala quwwata illa billah. A'uuzu bi kalimatillahi.
Waaw kay, jaa ngeen jëf. Maam Cheikh Fall la maçon bu Sonko. Yaakaar naa ne jëmu ji mooy Ndeye Khady Ndiaye. Yéen a ngi dégg ay sorteem diggante démb ak tey, ñu bëri di ko partagé. Ndeysaan, boo gisee temps yëpp nag, wax dëgg Yàlla, man waxuma lu jëm ci ay politique ak yu ko nuur. Man damaa dem ba gis doxin boo xamante ni man xaw ma ko, waaye nag damaa bëggoon ngir Yàlla bu leen rëy, génn leen yéen ñëpp, ngeen jox loxo maam Cheikh Fall maçon bu Sonko ne ko baal ma àq. Da ngeen arrière cassette yi tuuti. Yéen a ngi fàttale ko en 2022, ma toog en plein live ak Papa El Max. Vidéo yi dem leen ci compte Papa El Max, ngeen recherché ko foofu. Lan laa waxoon ci ndaw si ak lan ngeen ma tontu jour ba benn xëyee, yéen ñëpp ma taf di ma saagee ndey. Man leen jigéen ji du jigéen ju baax. Ma ne leen Ousmane Sonko benn tooñ rek la ma tooñ, mooy nit koo xamante ne daa woote ak sell ak baax bu ma topp ko, mu jëflanteeg genre jigéen yu mel nii ak bërëb yu mel nii, kenn mënu koo layal ci kaw suuf. Te ba tey ci la ma waxoon du ma ci jub. Ousmane Sonko benn tooñ boobu la ma mas a tooñ ba ñu jëflantee ba léegi ma ànd ak moom ci politique, mooy dem ba mu dem ci kër Ndeye Khady Ndiaye bii di jëflanteeg jigéen ju mel ne Adji Sarr. Kon bu Adji Sarr bonee, Ndeye Khady Ndiaye bon, Sonko mënuñu koo baaxal. Njuumte la nag, nit kese la, nit kese la, du malaaka, du yonent. Moo tax ma ne leen Ndeye Khady Ndiaye mii ba muy wax ci jamono yooyu ngeen bëgg ko fee def aw wàll yu bëgg ko, man leen kii du jigéen ju baax, du jigéen ju diiñ, du jigéen ju jullite. Ndax jigéen ju jullite du jël këram, jël ay xale yu xamul dara di leen def looloo xamante ni sorewut ak cagatu. Kon tey bu bëggee taxaw suñu kanam bëgg ñoo jaay ak mbaax, kii baaxul. Ba ngeen xëyee tur bu ñaaw bu ne traité ngeen ma ko, inalphabète ngeen di wax, xaw ma wax ngeen ma ko, ab dong ab daara la, xamul dara, ab saatuba la, dafa bëgg a jox boppam importance, dafa rëy làmmiñ, dafa yaakaar ne lu nit bu nit ñi jaaree ni mu jaar ne. Beneen bi ci des, cagnotte yi ngeen fi woote yëpp, dama ne participé wu ma, wax ko publiquement, ngeen xëy taf ma di ma saagee ndey. Ndeye Khady Ndiaye mi cagnotte leen ko, capitaine Touré cagnotte leen ko, lan la leen fayee tey? Kon man mi ngeen doon xas di ma wooye analphabète, maa leen ëpp vision fuuf que ne ñii du ñu ay nit yu baax. Mais nag Ndeye Khady, gis nga penc mi, xam nga nan lay demee? Penc mi mooy da nga fiy wax ba baax, wala nga wax ba bon, wala nga wax ba nëbbutu, wala nga wax ba feeñ. Nag Ndeye Khady, bettoo, bett nga ñëpp, waaye man bettoo ma. Te en plus wax dëgg Yàlla yeewoo li tax nga ne yeewoo. Yow bu fekkoon da nga dem ci nit bu am audience nga waxee fa sax, man on est d'accord. Mais boo demee ba ci góor jigéen, ci laay fi góor jigéen nga yëg fa naa ko bàjjen ci góor muy langal ay way yooreem, mu naan la waaw, nga naa ko man maa fenoon ba Ousmane Sonko baax, man maay fenaat ba Ousmane Sonko bon. Kon yow tu penses que ne yow yaa ñu jàppaloo woon Ousmane Sonko, wala yow yaa ñu koy bàyyiloo? Ndeye Khady Ndiaye, yàq nga ko. Man yàgg naa leen wax ne leen ndaw si dara yiteelu ko lu dul alalu àdduna, te tous les moyens sont bons, nu mu ko mënee amee baax na. Ndeye Khady, yow li nga bëgg mooy encaisser, te doo encaisser ci ñun. Boo yaakaaree nag sa sortie yi nga def yow ak ndaw soosu, bu fekkee yow ngir yàq Ousmane Sonko jaral na la tey nga xëy def Adji Sarr nit ku baax, def sa bopp nit ku bon, Ndeye Khady Ndiaye, nañ dem ñu xool kan moo ciy perte. Ndax aji moom nit ñi classé woon nañ ko fañ ko classé. Bu fekkee yow yaa bëgg a ñëw nag gëmloo ne ñu aji mii li mu doon wax lépp dëgg la, man mii li ma doon wax lépp mooy ay fen. Ndeye Khady Ndiaye, boo tourné nga xool sa bopp, ndax Olof Ndiaye dane nit bu ne tey diw yaa baax, suba moo xëy ne diw yaa bon. Laaj leen ko moom mi doon wax ñaari kàddu yooyu ban moo ciy dëgg. Kon bu boobaa man li ma la traité woon fenkat, yaa ngi bëgg a dëggal samay wax. Mais nag Ndeye Khady Ndiaye, da ngaa xamul Sonko ñi ko topp lan lañ ko toppee. Du dem ci laay fu góor jigéen lañ toppee Ousmane Sonko, du dem ci laay fu góor jigéen mooy tax ñu bàyyi Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dafa fekk ay ndaw yoo xamante ni mosuñoo def seen xel ci politique, mosuñoo xalaat ci àddina dinañ politique. Ku ci mel ne man, daara ja lañ xam, métier ma, wàcc ñibbi si seen kër baay, dundee seenu ñaq. Ousmane Sonko tenir ay propos ne leen yéen xale wurta génnee loxoom ci politique, ëllëg réew mi mi ngi seeni loxo, ñii yëre réew mi dañ koy fooye, ay sàcc lañ.
Bu ngeen ma joxee réew mi, liggéey naa impôt 15 at, musuma sàcc dërëm. Ku xam fu ma sàccee na ko génne. Lii moo tax nit ñi topp ko, am ci moom yaakaar, mu présenté ne leen damaa yor projet, ñu boole ko projet boobu di ko aar. Boo yaakaaree ne nag yow sa genre sortie yii dem ne man maa waxoon dëgg démb, man maa fen tey, moo tax nit ñi bàyyi Ousmane Sonko. Déedéet, nit ñi duñ bàyyi Ousmane Sonko. Ña xamutoon ne fenkat nga ñoo ciy xamee ne ab fenkat nga, ña xamoon ne fenkat nga ne.
Taamatin wa min kulli sheytaan wa hamatin wa min kulli aynin laamatin. Yal nañu Yàlla musal ci yow. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Yal nañu Yàlla musal ci yow. La hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah. Ah, Ndeye Khady Ndiaye, yaa bon. Ndeye Khady Ndiaye, kon yow da ngaa jimboo sa doom, poobar ko, maafe ko, suppu kànje ko, domodaa ko, bu doo ko mën a warax. Ndax yow yaa ko wax de, yaa ko wax, yaa duul sa duul yi rëy. Yow Ndeye Khady Ndiaye, yaa ko duul, yaa toog ci live ne yow yaa fen pour setal Ousmane Sonko. Yow yaa fen. Kon yow yaa maafe sa doom. Kon yow da ngaa fen pour sauver sa entreprise. Waaye tey ma xaramu fi waay. Waaye Ndeye Khady Ndiaye, tey ma xaramu. Waay waay, ah, Ndeye Khady Ndiaye yaa bon, parce que yonent bi yaa bon. Ndeye Khady Ndiaye, da ngaa maafe sa doom, suppu kànje ko, domodaa ko, Adji Sarr ñëw ceebu jën ko. Ooy, la ilaha illallah. Ay waay, yéen a bon, yéen a yées. Ceem jigéen ñu perte ñi, jigéen ñu ñàkk jom, ñu ñàkk rasu. Li ngeen wan si, li nga wan suñu million, man dugal naa rek, man rek, man rek, man dof bi rek dugal naa wala 1 million 500. Fu ñu waxee ci yow rek ma dugal, fu ñu waxee ci yow rek ma dugal ba mat 1 million 500. Mbaam xuux bi nga doon, bukki bi nga doon, sangookatu deru bëy bi, ah, lekkkatu bëy bi, lekkkatu riba bi nga doon. Yow yaay xaj Ndeye Khady Ndiaye, yaa bon. Jigéenu Sénégal yaa ci gën a yées, yow ak sa doom jooju di Adji Sarr. Waaw, yéen a bokk yem de, ay xaj ngeen, ay baadoola ngeen. Ah, yow Adji Sarr, yow moom bàyyi ñu bàyyi la paay di la juutal rek. Adji Sarr dañ ko bàyyi paay di ko juutal rek, moom ay liste la yor, moom dañ koy juutal rek, bàyyi ñu lay juutal rek. Yow Adji Raby Sarr, yow dañ lay juutal rek. Waaye Ndeye Khady Ndiaye, kon yow yaa ceebu jën sa doom, suppu kànja ko, maafe ko, domodaa ko, ah, ngir lan? Ay fen, ay fen moo tax sa biir ba dem. Yow yaa bon. Yow nga ne yow nitu dëggu nga, yow nga ne yow jullit nga, nga ñëw ne duñu kaala sa kaala naafeq, sa kaala seytaane. Yow li nga lekk si ñun si xaalis, di nga dund ba dee doo ko lekk. Wuy ma, yëgoon ne Ousmane Sonko ma ngay waaj a dem ca gàmmu ga. Dana dem Thiès, bu fa jógee dina demaat beneen dëkk, bu fa jógee nag xoolal dem ca Tiwaawan nag, sama waay dëbb réew mi. Yow yaa ngi wax, ñun ñu ngi bége. Gis nga sa wax ci frege ñentewuñu dara. Man de frege ñentewu ma tous, ndax tey laa gën a jàpp Ousmane Sonko. Cëm yow kay da nga fen pour sa entreprise caga boobu de mu mën a nga mën koo récupérer. Baadoo la woyi.
Man gën a xam ne ñoo nekkoon ci dëgg ñu bala. Waaye man de alhamdulilah, gàcce ngalaama maam Cheikh, man kenn musuma manipuler ci projet bi. Sonko sax bu ma jéemoon manipuler du sotti, ndax bu waxee ba pare damay analyser wax ja. La nga xamante si ca laa ànd ak moom, ma ànd ci ak moom, la ma àndut ak moom, ma taxaw ci penc mi ne lii Ousmane Sonko wax ànduma ci ak moom. Mais fa ma taxawoon laay taxaw. Ousmane Sonko benn tooñ la ma tooñ te du ma ko gaaw a baal, mooy nit kuy xëccoom réew, ay ndaw bëgg la jaay seeni bakkan ngir yow, waroo jëflante jigéen ñu mel nii. Képp ku ko bëgg a taxaw di ko bëgg a layal ci ay saagay ndey wala dara, nangul ne suñu leader dafa juum, jaxasoog ay jigéen yu bon, loolu moo nekk di ko coûter cher tey. C'est ça quoi. Mais nag Ndeye Khady, wax dëgg Yàlla, bu ma doon maa yow nga yemale fi mbir mi balaa muy gën a ñaaw. Da nga ciy wax ba yàqoo ci rek, ba nit ñi gën a xam sax mbon li taxoon nga ubbi sa kër googu def ko lupaanaar, ay xale yu jigéen di fa entrer, ay góor naan dañ leen di faj te amuñu benn diplôme. Kon lañ fa doon def, wallahu taala alam. Sama leader dem fa du tax ma jéem a baaxal foofa, sama leader dem fa du tax ma ne foofu bëri bu fajukaay la. Nit la rek, mën naa juum. Mais nag yow munoo profité ci loolu pour gëmloo nañu Ousmane Sonko nit ku bon la, Adji Sarr nit ku baax la. Man maa doonoon fenkatub démb ba, Adji Sarr mooy wax katub dëggu tay bi. Adji Sarr dafay fen ay fen yu leer naañ ñu di ko dégg. Damaa ëmb, taxawaat ne ëmb, musumaa wax ne ëmb ma. Loolu dong waroon naa tax ñu raxasu ci ay waxam ba set wecc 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 wecc. Kon nag yow Ndeye Khady, réseaux sociaux yaa ngi noonu, góor jigéen ñaa ngi noonu, dee fa xëy di fa gont ba xam dina yëngal tarafatul ay nit ci jàpp gi jàppoon Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bu doon mande bay las ci mbedd mi, te buñ ko joxee suñu Sénégal gi mu defaral ñu ko, ñun loolu lañ ko toppee. Génneel vidéo bu Ousmane Sonko summeekoo ba ni du di jëflanteeg Adji Sarr ba xam dina tax ñun ñu bàyyi ko. Lii moo gën a dee xanaa nga mën a noppalu. Encaissé nag bu dee moom nga bëgg a defaat encaissé moom, wax dëgg Yàlla jeex na suñu digganteeg yow. Waxuma suñu man moom mosoo encaissé ci man, mais jàpp naa ne ñi nga doon encaissé, encaissé jeex na sa digganteeg ñoom. Kon noppalul te toog. Man nag yàgg na maa wax ne jigéen ju bon nga, jigéen ju yées nga.
Vidéo yaa ngi ci compte Papa El Max. Ba ma koy wax 2022, ngeen may saagay ndey di ma taf wax ju ñaaw ju ne ngeen wax ma ko. Tey war ngeen a génn ne Maam Cheikh Fall baal ma àq, yaa nekkoon ci dëgg. Voilà, ba ngeen fii kañotal capitaine Touré joxewuma laa wax ba Cheikh bu Macky xëy taf ko, ngeen jël vidéo boobu di ma ci saagay ndey. Kañotuma laa wax, man damaa kañotulul kenn. Ousmane Sonko sax du ma dajale di ko jox, joxuma kenn. Li ma mën ak ñoom mooy bu élection jotee ma sangu ba set, jël sama carte dem woteel leen. Képp ku ma gis nga bëgg a fenal Ousmane Sonko ci penc mi te ma mën ci dara ci sama làmmiñ wi, ma génn dajji fen yooyu. Lépp lu ma mën ci promouvoir la, jàppale la ba nga àgg au pouvoir, waaye jël ma sama xaalis di ko jox kenn. Te foofu laa nekk ba léegi. Kon li laa amoon ci xew mi, jërë ngeen jëf.
Économie ñiy wax ñi nga xam ne mooy tim gatsa gatsa bi am na ci ñi mooy tim bi nga xam ne mooy timu maanaam wax seen xalaat, wax aussi tamit li nga xam ne mooy mobilisation bi. Loolu yëpp Pastef da ko am. Moo tax Ousmane Sonko dafa njabootam dafa yaatu, te ñuy gërëm ñëpp ci li ngeen di def ndax am na solo loolu. Bu loolu weesoo, Birame Souleye Diop bi nga xam ne lu ne lañ ko fi waxal, waaye Birame Souleye Diop tey bu ma déglu seede yi mu seede ci Ousmane Sonko, sama yaram dafa daw. Wax jàpp naa ne nit kóllëre dëgg mooy nit ki, parce que nit la boo xam ne vraiment dafa am ay principe, am ay conviction, waaye chaque jour da koy wone saa su ne ci ay kàddu. Mënta wax nag ndax dafa am problème mu communication, loolu ñëpp xam nañ ko, waaye teewul ne bu li mu bëgg wax da koy wax, tax loolu la jàpp ne mooy li gën ci moom. Nit ku nekk nag am nga défaut, waaye nit ku baax la. Nañ déglu témoignage yu Birame Souleye Diop ci Ousmane Sonko, après ñu ñëwaat.
Ndax yow saa yi su ma la nee kaama ñaan la, nga ne ñaanal Ousmane Sonko. Tey man la kaama ñaanal la, nga ne ma ñaanalal diw. Kañ nga bëgg ñu ñaanal la yow? Ma ne ko bu Ousmane Sonko amee li mu am ba pare nga soog ma tàmbali ñaanal. Dëgg la wala dëgg? Dama bëgg a fay wax ci dëkk bii, moo tax may wax lii léegi. Li may wax dëgg la wala dëgg? Xajuñu ci wax. Dama bëgg ñu xam ni sunu yitte yépp mooy fi ñu bëgg a yegg ci réew mi, ñu yegg fa ci jàmm ak salaam. Te benn kenn ki ñuy topp ci moom, Ousmane Sonko mii. May fàttali ne ci salle bii bi ñu créé Pastef bu pare, li tax du ma wax, du ma xëccoo, du ma lu ma laaj dara dara dara, tey laa koy leeral yi tamit, ngeen baal ma.
Témoignage yu am solo la Birame Souleye Diop def ci le président Ousmane Sonko. Mu doon xaritam, ñu ànd loolu yàgg loolu ci ànd bi, mu doon ko sincère nag, waaye li mu liggéey ci Pastef musul taxaw di ko wax. Waaye nekk secrétaire général 2 ans nga ne yaa liggéey lépp, loolu moo ngi soog am ci histoire Sénégal. Beneen bi mooy gis nga li nga xam ne moom la ñuy def. Macky Sall ba mu fi songoo Ousmane Sonko, ay ñoom songo Ousmane Sonko, jàpp ne loolu moom mooy nasaxal Ousmane Sonko, fekk ne li muy liggéey yëpp kenn du ko gis. Waaye boo bëggee dugg ci li ngay dugg nii, la ngay liggéey yëpp kenn du ko gis, tax li ngay liggéey sax amu fi, ndax liggéeyoo fi dara lu dul maanaam wax, teggi say wax, tàggi say kàddu, nekk ak say mbokk, say mbokk di jaay ay complot, di dugg ci ay mbir yoo xam ne dañuy jéem a yàq deru Ousmane Sonko. Loolu kese la. Waaye lépp loo xam ne Ousmane Sonko wax na la ko, te wax na ko de, mënoo ci moom dara, Yàlla rek mën ci moom dara. Waaye na dénk lépp suñu borom, ndax Yàlla day àtte. Yàlla na seen jàmm yàgg.